Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ne leen di leen jaajëfal bu baax a baax seen topp ak Star TV. Ñu leen di dalal ci xibaar yi marax yi, ngeen ànd ceeg Daado Caam. Ci ponk xibaar yi ci gën a fës, dinañ ànd ak yéen ci ñii di TAF di yëngatu ci tëdduñu doomu aadama yi fii ci biir réew mi, daal di ñu rek continuer xeexum li nga xamante ne mooy COVID-19 bi leen. Team lii di Solution, ñu doon ab mbootaay yi ndaw yi nga xamante nag ñu ngi takku liggéey yi day def lépp li nga xamante nag war na leen pour di waxtaan ak askan bi lépp loo xam ne rek dem nag matuwaay ci wàllum xeexum coronavirus bi leen. Supreme Islamic Council nag daal di ñu rek eggale seeni kàddu di wax ne daal nit ki tey di àjjuma la ñu tàmbale li nga xamante nag mooy weeru koor at bile. Daabo nag ci jamono juñ toll ni wax ne yeneen i parti di APRC ak yeneen yi rawatina GDC daal di ñu rek dugal seen i koom-koom ak tam seen i ama am ci li nga xamante nag mooy yëngu-yëngoom. Mbokk yi, foofa ca bitim réew dinañ ànd ak yéen si ECOWAS, mu doon ab kuréel gu tënk ci tëdduñu doomu aadama yi ci tundu Afrika, rawatina nag njiiti réew mi daal dinañu rek wax ne nangu neen pour kii di Guinée Bissau seen président bi pour mu jiite li nga xamante nag mooy réew mooma. Africos nag seen lii di bërëb bi jàngeekaay yi nag wax neen ne pare neen pour dak daal di tàmbalee seeni wàllum jàng mi ci li nga xamante nag mooy ci télé bi. Mbokk yi, loolu moo doonoon suñuy li nga xamante nag mooy xibaar yi ñu leen di indil. Su ko defee ñi tàmbalee xibaar yi, faram-fàcceel leen ko. TAF Africa Global nag ci jamono juñ toll ni ñu ngi continuer seen liggéey bi nga xamante nag tàmbale neen ko ci xeexum coronavirus bi fii ci biir réew mi, mu doon ab jàngoro bi nga xamante nag mu ngi sonnal àdduna wér nga képp, ba bépp njiit ak itamit nag doomu aadama ñu ngi def seeni matuwaay pour rek xeex li nga xamante nag mooy jàngoro bi le. Ba waral na nag taf seeni bopp itamit ñu ngi daal di pare ak tamit taxu takku rek pour daal di def li nga xamante nag mooy li leen war ci wàllum xeexum li di jàngoro bileem. Su ko defee rek di leen ànd ak moom Seydou Camara mu indi ci yaatal.
TAF Africa Global ñu ngi continuer di wéyale ndimbal yi nekk di àggee askan wi ci xeex jàngoro coronavirus bi. Ci seeni maakaan bu nekk ca diwaanu Brufut, TAF Africa Global yëkkati nañ chèque yi nga xamante ne ni lu toll ci 50,000 dalasi moo fa nekk, ñu daal di ko àggee area councils yu nekk ci biir réewu Gambia. Waaye Brikama Area Council nag jox nañ leen lu toll ci 100,000 dalasi chèque. Mustapha Njie sos TAF Africa Global gaarale ay kàddoom di yëgle ne lu waral donation boobu nag mooy pour dimbale Gambien si ci xeex jàngoro coronavirus bi nga xamante ne ni mu ngi sonal àdduna si yëpp. Mr Njie di xamle ne ñoom nag dañoo gis ne lu war la pour ñu jàpp ci xeex bi pour génnee fi jàngoro coronavirus bi, te ndimbal booba nag génnee wuñ ci dëkkum taax yi, waaye tamit fu mu jaar rek il faut tamit ñu àggee ndimbal ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ci dex yi. Loolu moo waral ñu tànn area council yëpp daal di leen àggee chèque yooyu. Mu am yaakaar ne ndimbal booba tamit dina am solo lool ci xeex bu ñuy xeex jàngoro coronavirus bi. TAF Africa Global nag mu ngi fii ci biir réew mi. Gannaaw bu mu sosoo benn tey nag am na lu toll ci 30 atu Yàlla. Ñu ngi fii pour fexe ba gis ne dañuy dalal xelu Gambien si ci wàllu bérébu dëkkuwaay, moo xam ñu nekkee fii ci biir réew mi ak foofale ca bitim réew. Seydou Camara, Star TV News.
Jaajëfal Seydou Camara. Mbokk yi, ñi jàll seeti xibaar bu jëm ci ay ndaw yi nga xamante nag ñu ngi ci université bi fii ci biir réew mi, daal nañu rek def li nga xamante nag mooy ab ndaje ak mbootaay rek pour xeex li nga xamante nag mooy COVID-19 di coronavirus bi le. Wax ne nag dinañ daal di waxtaan ak askan bi, rawatina nag ci ay tund fii ci biir réew mi. Su ko defee ñu bàyyi seeni xel, waaye tamit nag jàppale leen ci matuwaay yi nga xamante nag dinañ ko daal di war a mën a jëfandikoo pour xeex li nga xamante nag mooy coronavirus. Dineen ànd ak moom Omar Tunkara mi di ci yaatal.
Team Solutionist bu University of the Gambia, maanaam benn mbootaay bu bokk ci University of the Gambia boo xam ne ay ndaw a ci nekk, ñoom nag ñoo tàmbali sensitization programme, benn programme boo xam ne dañuy wër réew mi di waxtaan ak nit ñi si li jëm ci wàllum ni ñuy xeexee jàngoro corona bi. Ci loolu nag Ministry of Health, maanaam jërëm bi dénk wàllum pàcc mi, ñoom nag yëkkati nañ ay bagages yu bari daal di koy àggee mbootaay booba. Bokk na si jumtuwaay nag mooy ay gel yi nga xam ne nag mën nañ ko raxasee seen loxo yi, ay paan ak face mask, maanaam masque yi nga xam ne mën nañ ko sol si seen xar kanam yi. Mr Modou Ndiaye mi nga xam ne moom moo nekk Director of Health Promotion, moom nag wane na ne ministre bi ci altine bi, maanaam jëriñ bi nag ci altine bi, moom lañ daal di digal nag pour mu teeru nag délégation boobu, maanaam mu dalal leen pour mu daal di waxtaan ak gars yi, parce que ñoom nag ñu doon wut ñu ñuy lekkalool pour ñu mun a xeex jàngoro corona bi daan ko ci réew mi.
Délégation bi nag bu ñu àggee office am si ndigal ki nga xam ne moom mooy ministre bi ci boppam, mooy Docteur Amadou Lamin Samateh, wane ne yëkkati nañ foofu ay bagage nag daal di koy àggee mbootaay bi pour ñu jàppale nit ñi nag fii ci biir réew mi si ni ñuy daanee jàngoro corona bi. Ministre Njie nag ci ay kàddoom mu ne ñoom kontaan nañ bu baax a baax pour nag daal di lëkkaloo ak mbootaay booba si xeex bi nga xam ne ñu ngi koy def jàngoro ji. Waaye nag mu ne it tamit ci kaw loolu yëkkati nañ ay bagage jox ko gaay yi, yemuñ rek ci ay bagage, waaye tamit yëkkati nañ ay mbubu yi nga xam ne dañ koy sol si bu ñuy def sensitisation bi pour waxtaan si ak askan bi ci réew mi. Kémo Fati bu bokk ci mbootaay boobu mu ne nag ndimbal boobu nga xam ne nag ministre bi def nañ ko pour xeex jàngoro corona bi ci réew mi, mu ne kontaan nañ ci bu baax a baax. Waaye nag mu ne it tamit warugal la pour ñoom ñi nga xam ne ay doomu réew Gambie lañ, pour ñoom it tamit ñu sax seen boppa jóg nag bokk ci xeex bi, jàppale si nag lii di jawrin bi. Benn tey mu ne nag dinañ dem si communauté si nga xam ne maanaam gox yi nga xam ne soxla nañ ko pour ñu jàppale gaay yi, ñu xool seet naka la ñu mën a fagare seen i bopp ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk seen i boor, maanaam ñi leen wër. Mu ne nag dinañ tàmbali nag seen wër booba si nu mu gën a gaawee, ndax dinañ dem si dex gi wala boog dëkk yi nga xam ne ñoom nag jàpp ne ne ay niw di doole fa nekk, wala boog ñoom amaana ñi nekk fii ci biir Kombo lañ mën a def nag ñi leen mënuñ koy def, dinañ dem àgg foofa. Bokk na ci nag mooy Farato, Jambur, Jambanjeli, Kartong ak yeneen dëkk yi nga xam ne nag ñoom ñoo war Kombo, dinañ dem àgga ci ñooña. Su ko defee ñu waxtaan ak ñoom, xool seet naka la ñuy jàppale gaay yi, ñu xool seet naka la ñuy mën a fagaroo si jàngoro corona bi nga xam ne nag mu ngi lëmbe àdduna wërngal képp, rawatina réew Gambia. Omar Tunkara, Star TV News.
Supreme Islamic Council ci jamono juntoon ni nag daal dañu rek wax ne niki tey di àjjuma si 24 ci weerum april tàmbale neen li nga xamante nag mooy weeru koor. Waaye tamit nag ñi nga xamante nag ñoo nekk di jonganteeg ñoom fii ci biir réew mi nag wax ne ne ñoom li nga xamante nag mooy weer bi feeñut. Dinañ ànd ak Seydou Camara mel ni ci yaatal.
Supreme Islamic Council gaarale nañ seen kàddu di xamle ne Gambia dinañ tàmbali weeru koor wi niki ajuma tey ji 24 ci weeru april. Ci kàddu yu bàyyeekoo ci président bu Supreme Islamic Council moo di Momodou Lamin Touré foofa sa GRTS, mu ngi xamal Gambian si ne Supreme Islamic Council jàpp nañ ajuma tey ji pour ñu tàmbale weeru kooru Yàlla wi. Mu ne Supreme Islamic Council nag lëkkaloo nañ ak ñi nga xamante rek ñoo nekk seen partners yi nekk ci àdduna bi ci wàllu xibaaru weer wi. Waaye nag gis nañ ne xibaar yi ñu am mooy ne am na réew yu bari yi nga xamante ne seede nañ ne gis nañ weer wi. Bokk na ci réewu Ghana, Tunisia, Egypt, Ivory Coast, Libya, Saudi Arabia, Qatar, United Arab Emirates, Kuwait ak yeneen réew yi. Réew yooyu yëpp dëggal nañ ne gis nañ weeru koor wi ci seeni biir réew. Waaye mu ne fii tamit ci biir réewu Gambia, sant Yàlla bu baax gannaaw bi nga xamante ne ni Gambian bi la di wuyoo ci Sadio Manjang, dëkk foofa ca Rumba, boori Jambanjeli, moom tamit xamle na ne moom ak yeneen 10 nit gis nañ weer wi fii ci biir réew mi. Announcement bi nag Supreme Islamic Council ñu ngi ko joxe niki démb, gannaaw bi nga xamante ne jotoon nañ tamit ci xibaar ne Rawdatul Majalis ñoom itamit sos seeni kuréel tuppee ko ci Supreme Islamic Council, wax nañ ne dinañ génn si waxtaan ak Gambian si ci weer wi, xamal leen ne Gambia gisuñ benn weer. Ci yooyee jamono nag Supreme Islamic Council bu Momodou Lamin Touré jiite xamal nañ Gambien si ne ajuma tey ji la weeru koor tàmbali ci réewu Gambia. Ñu jaar fa nag di ñaanal Gambien si, rawatina julliti fii ci biir réew mi ak bitim réew, weeru kooru Yàlla wu sell. Seydou Camara, Star TV News.
Di jaajëfal Seydou Camara. Mbokk yi, ñu jàll seeti xibaar bu jëm ci lii di APRC ak GDC. Wax ne ne ci jamono juntoon ni ak PDOIS ñoom ñëpp daal di ñuy rek wax ne donné neen ab li nga xamante nag mooy seen am-am ci ab food bank, maanaam UDP seen ab benn li nga xamante nag mooy mbootaay bu ñuy daal di dimbale doomu aadama yi ci wàllum lekk mi. Loolu nag waral na UDP seen lii di njiit bi ci boppam daal dina sànni kàddu ci li lu mel. Dineen seeti moom Omar Tunkara mu ni ci yaatal.
Ki jiite United Democratic Party bi, Lawyer Ousainou Darboe, ci ay kàddoom xamle na ne APRC, GDC ak ñi nga xam ne sax ay supporters yi doy lañ, làmb nañ seeni poos daal di koy àggee ab koppar, maanaam doon ndimbal boo xam ne daf koy jël dugal ko ci xalaatam bu bees bi nga xam ne tàmbali na ko ci réew mi, loo xam ne nag dafay jël ay ñam daal di koy seddale file ca Kanifing Municipality ak Gambia bem daj. Xalaat boobu nag ba mu ko tàmbalee am na ñu bari ñoo xam ne dañ koo dàqalu ne nag daf ko bëgg a politiquer ci réew mi. Moom Lawyer Darboe nag ci waxtaan yi nga xam ne sekk na ko ak yenn ci ay ndaw ñoo xam ne ñëwoon nañ foofu la ca Pipeline fekk ko ci office am bi, yëkkati lu toll si 100,000 dalasi jox ko ko pour nag mu dooleel boppam ci wàllu xalaat booba. Yëgal na gaay yi ne moom li muy def noonu du mbiru APRC, du mbiru GDC, du mbiru UDP, waaye nag mbiru Gambia la. Mu ne nag am na ñu bokk ci parti yëpp ñoo xam ne ñoom itamit làmb nañ seen poche daal di yëkkati ay koppar nag daal di ko koy jox pour mu dugal ko ci xalaat booba.
Mu ne nag ñu mel ni ñu bokk doy, ñoom it li ni mel nag def nañ ko. Kon nag ci gàttal li muy wane mooy ne UDP ñoom seen xalaat bi nga xam ne nag andi nañ ko saka moom ci boppam, mu ne du pour moom parti bi wala bokk ñi bokk si parti bi, waaye nag Gambien si la ko defal si jamono bi métti bi nga xam ne nag ñu ngi si. Darboe nag mu ne ñi nga xam ne nag ñu ngi wax ne lii yëfi politique la, mu ne loolu nag mu ngi koy dàqal ñooñu noonu lañ ko gisee. Mu ne lu muy def nii nekkul daf koy defal UDP wala ñi fa bokka, waaye daf koy defal Gambien si nga xam ne ñoom ñoo ko daal di soxla. APRC ak UDP nag ràññee na leen bu baax a baax si xeex bi nga xam ne doon na seen diggante ci at yi weesu. Wane ne nag loolu ay 10 at wala boog 20 at ci gannaaw, wane nag ci wàllu politique nag xaajaloo mu ngi doxoon seen diggante. Waaye nag moom kii di Ousainou Darboe mu ngi dàqaloo di wane ne lu muy def nii du mbiri parti, waaye nag mbiru Gambie la gis. Omar Tunkara, Star TV News.
Di jaajëfal Omar Tunkara. Mbokk yi, ñu jàll seeti xibaar bitim réew, tàmbale ko foofa ca Ivory Coast. Depuis bu feebar bi tàmbale ci li nga xamante nag mooy tundu Afrika, li nga xamante nag mooy school yi ci seeni bopp den daal di tëj. Su ko defee doomu aadama yi daal di war a mun a toog seeni biir kër pour lekk feebar bi mu daal di war a mun a ñàkk gën a tasaaroo ci tundu Afrika. Loolu moo war nag Ivory Coast ci seeni bopp tàmbale neen di jàngale seeni ndaw yi ci lii di rajo yi ak télé yi, waaye tamit nag nguur gi ci boppam ñi ngi def seeni kéemtalaay kàttan pour xeex li nga xamante nag mooy coronavirus bi leen. Ñoom nag si school yi ak tamit nguur gi ci boppam, school yi nga xamante nag moom na ko ak ñeneen ñi nga xamante nag am nañ seeni school yi bopp foofu noonu, ñoom ñëpp daal nañu rek déggoo ak tamit kuréel gu dënk wàllum jàng mi foofa ca Ivory Coast. Su ko defee rek ñi daal di war a mun a jàngal xale yi, ñi war a mun a ñàkk toog ci kër gi rek duñ war a mun a jàng. Mbokk yi, ñu seeti ci wàllum Guinée Bissau, seen président bi ci boppam moom di Sissoco Embaló, moom nag daal di ñu rek wax ne dina tàmbale liggéeyam, waaye ECOWAS ci boppam ci ab waxtaan bi nga xamante nag seq nañ ko lii di njiiti réew yi ci tundu Afrika, daal di nañu rek wax ne kii nga xamante nag mooy njiitum réewum Guinée Bissau bu ñu fal bu yàggut ci weerum février, waaye tamit nag kii nga xamante nag mooy opposition bi ci boppam di Domingos dafa daal di woon yóbbu ab bataaxal rek file li nga xamante nag mooy ab complaint, di wax ne daal li nga xamante nag mooy élection boobu njuuj ñaay dafa amoon ba ki nga xamante nag mooy Sissoco mus ci jël li nga xamante nag mooy boppi nguur gi. Loolu moo war nag ci jamono juñ toll nii lii di Supreme Court bi ci boppam foofa ca lii di réewum Guinée Bissau dàqalu na ko. Waaye tamit nag ñi nga xamante nag ñooy ECOWAS démb bu doon waxtaan ak njiiti réew yi ci li nga xamante nag mooy ab vidéo, wax ne daal ki nga xamante nag mooy Guinée Bissau seen président bi dalal neen ko ci ECOWAS, waaye tamit nag na tàmbale pour daal di fal ak tamit seet naka la ñuy def pour yokk seeni tëddin ñoom foofa ca réewum Guinée Bissau. Mbokk yi, mu doonoon suñu mujjanteelu xibaar fii ci biir kër bi Star TV. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ngeen andi ci woon ak Daado Thiam, di jaajëfal ñu nekk ci machine bi, caméraman bi. Jërë ngeen jëf.